Salaam gars yi, bëggee naa leen, maa leen di jox seen wàccuwaay, di leen shout out bu baax. Tey ma ñëw rek wax ci li nga xamante ni tey moom mooy le cas Gabriel Kane. Waaw, parce que Gabriel Kane gis nañ ko mu ne dem na Touba, jël na ay millions yu bari yóbbu ko fi nga xamante ni tey moom mooy Touba. Waaw, nit ñu bari nag maa leen di gis ci réseau yi ñuy critiquer ki nga xamante ni tey moom mooy Gabriel Kane. Man pour man Gabriel Kane kenn waru kaa critiquer. Suñ demee bay critiquer, xam nga ñan lañu war a critiquer? Ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo toog ci wetu sëriñ si, ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy bëkku néegu sëriñ si, nga xam ne góor jigéen bu ñëwee ñoom ñoo koy yóbbu ci sëriñ bi. Futeekatu kuy futeeku taatu neen bu ñëwee ñoom ñoo koy yóbbu ci sëriñ bi. Waykat yi bu ñëwee ñoom ñoo leen di yóbbu ci sëriñ bi. Te tey Gabriel Kane bii nga xamante ni tey moom moo dem Touba, Cheikh Mouhamadoul Mountakha recevoir ko. Est-ce que bëkk néeg yi biñ koy présenté Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee nañ ko kii moo nekkoon Europe di def taatu neen di photo wu tubaab yi di ko fay? Est-ce que noonu lañ ko présenté Cheikh Mouhamadoul Mountakha? Présenté wuñ ko noonu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, parce que biñ ko koy présenté gëmloo nañ ko ne kii ku baax la, kii day def social, kii jigéen bu yiw la. Parce que bi muy dem ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha nan la def? Muuru la def ba ay cëram dara feeñul. Te pourtant moom la tubaab yi summeekuloo nii def ko taatu neen di ko fay, di ko photo, di ko publier, di ko génne ci àdduna bi. Tey kooku lañ jël yóbbu ko ci kanamul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu toog foofu di tàllal loxo pour Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaanal ko. En plus yéen a ngi koy gis ci biir góor ñi la nekk, bañ na ko ba muy tàllal loxoom pour Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaanal ko, ay loxoom ci kaw góor la ko teg. En plus góor yàlla tamit moo téye ay loxoom pour Cheikh Mouhamadoul Mountakha mën a jot ci ay loxoom ñaanal ko. Kon tey ñun bu ñuy critiquer ñi nga xamante ni tey ñoom la ñu war a critiquer mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëkku néegu sëriñ si, nga xam ne bu góor jigéen ñëwee ñoom ñooy sang góor jigéen bi ba mu set présenté ko sëriñ bi. Su waykat bi ñëwee ñoom ñooy sang waykat bi ba mu set présenté ko sëriñ bi. Kuy summee ko taatu neen ñu koy photo di ko fay bu ñëwee ñoom ñoo koy sang ba mu set présenté ko sëriñ bi. Te amaana tey ni nga xamante ni noonu lañ koy présenté sëriñ bi, sëriñ bi moom melul noonu. Niñ koy présenté sëriñ bi moom melul noonu. Te Cheikh Mouhamadoul Mountakha xamul ni Gabriel Kane bi def katu taatu neen la, da doon nekk Europe di def taatu neen, tubaab yi di ko photo di ko fay ba pare di ko publier ci àdduna bi. Cheikh Mouhamadoul Mountakha xamu ko. Tey Wally Seck bu ñëwoon di siyaare si Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Cheikh Mouhamadoul Mountakha du xam ni Wally Seck mi moom mooy dajale ay góor ak jigéen ñuy nekk ci boîte di njaalo di moy yàlla ba set jot ñu ñibbi, kenn ku nekk dem tëdd sa kër. Duñ leen présenté noonu sëriñ bi. Mais bu fekkoon noonu lañ leen di présenté sëriñ bi, su boobaa sëriñ bi du leen dalal. Parce que tey man mii nga xamante ni tey ab taalibe la, amaana ma jàpp ne tey nekkuma ci lu bon, su ma demoon war a rencontrer ki nga xamante ni tey moom mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha du ma ko gis. Lan moo tax? Parce que awma alal. Lan moo tax? Parce que awma grade. Lan moo tax? Parce que kenn xamuma. Kër sëriñ si léegi pour nga dem am fa baat da ngay doon góor jigéen mbaa nga.